Askanu Sénégal ñi jàpp ne ñoom seen loxo dafa jotul seen ay ginnaaw. Loolee moo tax nag dafa am beneen transfert boo xam ne bu yees la bu ñu fas yéene amal. Loolu nekk loo xam ne lu exceptionnel lay doon ngir ménage yi nga xamante ni daanaka dañoo nekk dans le besoin. Macky Sall fu mu toll nii yéen ak bëgg-bëgg moo di daal ñoqati koppar yi takko takku ci li nga xam ne moom la ñu am ngir rek daal di ko jébbal li les ménages. Ci xayma nag mënees nañ koo topp mu daanaka ci 542 956 ménages yoo xam ne daal ñëpp ñu ngi ci registre national bi, ñëpp ñu war leen a taxaw. Ku ci nekk nag lépp buñ ko xaymaa ci ay koppar yi ñu leen war a jébbal mu ngi toll daanaka ci 43 milliards de francs CFA, maanaam 43 ci ay milliards suñu ay koppar. Macky Sall mu mel ni fu mu toll nii tembe li nga xam ne moo di volonté bi mu am daal mooy dala wàññi bu baax a baax li nga xamante ni moom moo bokk ci wàllum seuil de pauvreté bi nga xam ne feeñ na fii ci biir Sénégal. Loolu nag ngir mu mën a am faaw ab prospère de solidarité dala judd ci biir réew mi, ñeneen ñi daal dimbalante seen ay biir. Ci loolu nag dooree ko ñi nga xam ñoo di nguurug Sénégal mu fas yéene yëkkatiwaat ay koppar daal di ko jébbal yooyu la famille. Ci loolu nag ab transfert la goo xamante ni moom la ñuy jébbal noonu da ko duppee li nga xam ne daanaka mooy Nathan Belet Banque mondiale. Ñoom tam fas nañ ci amal beneen taxawalin ak lëkkaloo yoo xam ne daal bari na lool te wuutee. Loolu nag daal ñëw càmbaru ci li nga xamante ni moo di xeex lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum ndóol fii ci biir Sénégal amet.
Moo tax Réew mi quotidien ñëwaat ci borom réew mi nga xamante ne fi mu toll nii dafa bëgg a dimbali waa réew mi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Mu ñuy xamal ne tamit dina am sax ak wàññiteef lu tolloog juróom mi yoo xam ne xayma nañ ko ci 100 boo jël.
Mu nekk wàllum seuil de pauvreté bi nga xam ne moom la ñu ama sànq. Loolee Macky Sall bokk na ci li nga xam ne daanaka moom moo nekk yitteem, ndax franc ménage yi nga xamante ni war na amal ab taxawalu ci loolu nag ngir mu dina jël ci koppar yi takkoo takko daal di ko jébal yooyu les ménages. Fi mu toll kër gu ci nekk di nga am lu toll daanaka ci 80 000 francs CFA suñu ay koppar. Mu nekk loo xam ne daanaka daal dina nekk ab ndimbal wala ab jàppandal ci ñi nga xamante ni soxla nañ ko. Macky Sall loolu dina ko mën a may sax nag annonce bi nga xam ne jot nañ koo def ci wàllum bees, maanaam wàññi teg ci li nga xam ne moo di pauvreté bu Sénégal. 100 boo jëlaat dina dara am ab wàññiteku boo xamante ni dina toll ci juróom ci xayma li nga xamante ni jot na am. Loolu nag dina fekk Sénégal mu def ay jéego yoo xam ne am na solo lool. Réew mi quotidien lu ko càmbaree ci xëtam bu njëkk dellu si waat ne bu fekkente ne am na am jàppandal goo xamante ni war na mën a am ci biir askan bi, war na mën a juddu, waaye nag ci jiitu nguuru Sénégal na nga xam ne la koy abay dina nekk loo xam ne daal lu am solo de dara. Loolu nag dina indiwaat ak wàññite goo xam ne gu am solo la, waaye nag fekk na ci leneen loo xamante ni moom la ñuy jëmbal ci wàllu moo di narka la ñuy def ba wàññi bu baax a baax li nga xamante ni moo di wàllu pauvreté ba mu romb 5% yi amet.
Élection wu pencum ndawum réew ma, contrôle gi nga xamante ni war nañ koo def ca bàyyi la ga muy parrainage gi war a am ca ministère de l'intérieur. Fi mu toll nii Sud Quotidien mu ngi ñuy xibaar ne waxtu musiba mbaa kumba baa ngay jot.
Ceew na ndax ab càmbar gu yaatoo yaatoo moo ci juddu ci wàll, waaye li ni mel nag dafa nekk épreuve boo xamante ni bu mag a mag la ci ñëpp ñi nga xamante ni ñoo féetee ci biir parti politique wala ñu nekkee ci yenn ci ay kuréel ngir bëgg rek a samp li nga xam ne moo di seen ndënd ca pencum ndaw réew ma. Ngir loolu nag mën a antu faaw ñu amal ay parrainage yoo xamante ni daanaka moo leen may ngir ñi mën a jàllale. Sud Quotidien dellu si waat ci wàll wi ne fu mu toll ni gaa ñëpp doon dinañuy déposer li nga xamante ni moo nekk seen parrain. Kon nag contrôle des parrainages moom moo des ci ministère de l'intérieur bu ñuy dégg kaaraange bi réew mi war ci amal ab càmbar goo xamante ni gu am solo la, ba tax na sax lu bare bari daana juddu ci wàll wi. La tax nag mu nekk ab danger ci ñenn ñi moo de loolu day indi ay recul ci li nga xamante ni daanaka moo di ci épreuve bi ñu leen fas yéene tegal. Bu fekkee ñenn ñi dinañ amal ab admission ci li nga xamante ni moo di épreuve boobu la, ñenn ñi dinañ échec. La koy waral mooy ñëpp ñoo mën a am li nga xamante ni daanaka lu mucc ayib lu tukkee ci wàll bi ak requête bi nga xamante dinay juddu ci benn côté. Ndax bu fekkente ne la jëm ci wàllum càmbar bi da léeg-léeg ñeneen ñi dala duut ab baaraamu tuuma état bu Sénégal ne daf ci amal li nga xamante ni daanaka moo ko ay jaay doole. Waaye nag gantal bi nga xam ne dina ci faral di juddu bari na ci li nga xamante ni daanaka lu muy war mën a jur la ci wàll wi. Waaye nag li ci mën a am solo te ñu mën koo jàpp daal mooy que ne fu mu toll nii daanaka ab càmbar gu mag a mag mu ngay am foofu la ci pencum ndaw réew mi. Waaye nag bokk na ci fa nga xamante ni moo di ci kaaraange fañ ko dénk, mu di kaaraange biir réew mi ak càmbar bi nga xam ne war na cee mën a am ngir xool bu baax a baax ana ñen ñoo war a mën a amal ab admission ak ñu mën a échec ci li nga xam ne moo di épreuve parrainage bi am met.
Le Quotidien yéenekaay moom tamit dafa ñëw ci li nga xamante ni moom mooy contrôle parrainage bi. Xëtam gu njëkk mu ngi ca def candidat yi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe.
Bu fekkente ni ab càmbar jot na ci juddu wala sax épreuve bi jot na lalu ba noppi, am na ñoo xam ne fu mu toll daanaka at nañu ba noppi. Sud Quotidien ak Le Quotidien doom bàyyi ñoo amal toppalante bi ni mel. Le Quotidien moom dafa amalu avancement ci wàll wi, jàpp ne am na ñoo xam ne fu mu toll daal tembe jot nañu amal ab réussite ba noppi. Ñaar ñooñu ne mën nañ ci yokku ñi nga xamante ni daanaka ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan bi. Seen réussite fu mu toll nii daanaka ci yooyu épreuve moom noppi na. Ñenn ñoom second tour la ñu dem ngir rek mën a amal seen réussite, ndax daana mujj antu waa wala déet. Loolu nag ngir mu mën a am faaw ñu may li nga xam ne moo di 48 heures ci chrono bi ngir rek ñu mën a càmbaraat wala sax nag dolli si waat li nga xam ne daanaka moo di seen ay mbiru bopp. Am na ñoo xam ne daanaka déjà ñoom fas yéene yóbbu mbir mi fa mbaxana doonee benn, waaye ñi nga xam ñoo nekk deuxième tour daal seen xëtu yéenekaay bi jot nañ ci dellu si waat di Le Quotidien. Abdoulaye Wade mu di waa Wàllu Sénégal bokk nañ ci wàll wi, lu bare bari seen ay mbir dañ ko dal rek delloo, ñu fas yéene demaat daal di wuutiwaat ay parrainage ngir daal di ko indi. Pape Djibril Fall moom tam des ginnaaw ci wàll wi, lu toll ci 2000 parrainage yoo xamante ni war na ko Mën a indiwaat ngir rek bokk ak ñi nga xam ñoo di askan bi. Waaye nag demaat ci li nga xam ne mooy daal ministère de l'Intérieur, Bougane Gueye Dany moom tam dañ ko dala dakkalal li nga xamante ni moo di mbir mi, faaw mu dellu si waat ngir ca amal beneen wàll. Fadel Barro moom tam desul ginnaaw ci wàll. Ñoom ñi ne daal nga xam ne ñeent lañ ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien, ku ci nekk ku ne second tour nga dem te 48 heures dong moo la dese ngir nga dala matalaat te nga xamante ni moom lañ lay laaj. Waaye am na ñoo xam ne desuñ ginnaaw ci wàll wi, ndax ñoom jàpp nañ ne mbir mi daal dafa mel ni daal tëddewul njaaxanaay. Ka ci mel ni Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne moo di Fadel Barro, ñoom sax ne nañ fas yéene déppal li nga xamante ni daanaka moo di ab recours ni ki àllarba ji ngir rek ñu dellu si waat ci li nga xamante ni daanaka moo di daal gantal bi ñu leen dala defal. Waaye nag teewul ndax danañ wuti ji mbir mi waaw wala déet, bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa sampu Ahmed.
Bés bi Le Jour ci loolu la des, ñëwaat ci investiture yi, maanaam tabb ya ñuy tabb nit ña ca liste ya, indi ci ab njàngat bu yaatoo yaatu.
Bu yaatu, ndax loolee dafa bokk ci wàllu investiture yi nga xamante ni war nañ ko mën a jël. Bu boobaa nag la nga xamante ni moo tukkee ci second tour ak premier tour bu jeexee ba noppi, la ci am leneen la nga xamante ni daanaka war na ci mën a mooy liste yi ñu confectionné ngir rek daal di ko jébbal. Bu ko defee ñay falu ñooy dem foofule. Ñoom ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo nekk waaye Yewwi Askan bi jot nañ ko def ba noppi, waaye li ni mel nag teewul ab coow jot naa judd ci wàll wi. Kun daal dafa mel ni wàllum tànneef ci liste yi am na ci confort gu mat sëkk gi nga xamante ni jot na cee am. Moo tax ñenn ñi nga xamante ni daanaka ñoo ci nekk jot nañ xam ne bu baax a baax que ne ils ont fui, noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk moom Bis bi Le Jour. Jàpp ne bu fekkente ne Déthié Fall la, ay dem boo ci Bamba Dièye, Diamé Guirassy ak ñeneen ak ñeneen daal, liste ba nañ ko étalé. Dafa mel ni am na ñoo xam ne ñoo gën a fës ci wàllu, am ñoo xam ne daanaka do nañ dellu ginnaaw. Ku ci nekk nag liste ba nga xamante ni jot nga ko am mu di Yewwi Askan Wi ak yeneen ak yeneen. Bu fekkente ne Barth la, Alioune Ndoye à Dakar, bataille socialiste bi moom tam ba ndégée ni mu nga am beneen taxawalin goo xamante ni gu bokkal. Waaye ku ci nekk ak tolluwaay ba nga xamante ni jot nga ko am ci parti politique ba nga nekkee, waaye tam rang ba nga xamante ni moom la ñu doon a jébbal ci loolu nag da cee bokk ne wàllum parrainage yi ak sept yi nga xam ne jot nañ ko ajourné, bokk itam cinq yi nga xam ne ñoo jot a admis fu mu toll ni d'office. Loolu da ak càmbar la boo xam ne bu yaatu yaatu bu mu jot a dellu si, waaye nag teewul mu yokk ci ñi nga xam ne daanaka ñoom ñoo mer ba futtu ci li nga xamante ni moo tukkee ci wàllum tànneef yi ak tamit liste ak position yi nga xam ne jot nañ koo jox ci wàll bi amet.
L'Enquête yéenekaay di lux mbóotkat yi, ñoom it ñu ñëw dem biir Yewwi Askan Wi ak Wallu Askan Wi, Wallu Sénégal, xool bu baax a baax seen tabbin ya, coow yëm fa indi.
Investiture yi moom moo waral li ni mel. La koy duppee nag mooy que ne daal ka ci nekk ak tolluwaay bi nga xam ne ni jot nga ko am. Bu fekkente ni ki démb ak tay jëlee mbir yi moo ngay wéy rek di jur ab coow ci fi nga xam ne moo di Wàllu Sénégal, bokk ci nag kañ duut baaraamu tuuma, bokk na ci Karim Meïssa Wade. Bu fekkente ni sax way juróom bu góor moom la ñu jiital ci yooyu liste, mu di maître Abdoulaye Wade mi nga xam ne yàgg na ci géew bi lool. Teewul nag ñi nga xam ne daanaka ñoo nekkee ci Wàllu Sénégal ak ñu dénkoon ngir mu amal ab tànneef ci ñi nga xamante ni ñoo war a rangsale ci li nga xam ne moo di yooyu la rang, moom Khalifa Babacar Sall la ñu wuyoo. Waaye nag lëkkaloom da cee bokk nga xamante ni moo daal Ousmane Sonko. Ñenn ñu duut nañ ab baaraamu tuuma ki nga xamante ni daanaka moom moo di waa Taxawu Sénégal wala Taxawu Ndakaaru, jàpp ne lu ji njaaga mooma. Ñenn ñi nga xam ne mer bu futt la ñuy def te cee bokk nag ki nga xam ne moo di point ba nekk foofu la ci diwaanu Grand Yoff. Ñenn ci ñoom ñu bare bare jàpp ne daal la nga xamante ni daanaka moo di wàllum tànnee fi gaañi teguñu ko ci dëgg ak yoon. Moo tax Enquête quotidien, l'enquête bu yaatu bi mu ci def daal dafa dellu si waat ci wàllum frustration yi nga xam ne jot naa juddu fu mu toll ni. Bu fekkonte ni ci ab bool lañ koy teg, mënees na jàpp ne mbir mi daana dala fees ba ne rembet ba moytu ibbi kubéer ga kese mooy indi ab solution. Ñenn ñi jàpp ne loolu daal li koy waral mooy faw ñu amalaat ak càmbar wala ab waxtaan ci seen biir, même bu fekkente ni rang ba bëgg duñ ko mën a am tamit, teewul nañu waxtaan ba nga xamante ni déggoo daana juddu ci seen diggante. Waaye nag li ni mel du mën a nekk loo xam ne luy antu la fu mu toll nii te mbenn, ndax gaañi la ñu bëggoon mooy dem ci pencum ndaw réew ma, tulul ba moytul di nekk luy antu amet.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi moo waat ñëwaat na ci li nga xamante ni moom mooy tabbin wa am ca Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal.
Noonu la ko defee moom tamit dafa amaat bu baax a baax liste de frustration yi moom la dala indiwaat ci geneen ak wet. Bokk na ci ñu bare bare ñi nga xam ne daanaka ñoo ci bokk, ndax isaañ toll ni daanaka daal kenn mu xam bu mu toll ni fan la wanent di mujjee ki gëtam. Bu fekkente ni gaañ sax nag am na ñoo xam ne jot nañoo siiwal, ndax ñi siiwal daal fu mu toll ni ñu ngi ci coow lu ne kur. Am na ñoo xam ne nag ba ndëgg ni ñemee gu ñu àddu wala sax na ñemee wu ñu génn li nga xamante ni daanaka moo di seen liste, ndax ginnaaw coalition bu Abdoulaye Wade daal fu mu toll nii Sonko moom ci jëm boppam ak ñi mu àndal daal ñu ngi ci malaise gu mat sëkk. Lu ko waral nag mooy ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo mer ba futtu ci seen biir, ndax ñi nga xam ne bokk na ci Cheikh Tidiane Dièye ak nga xam ne daanaka moo di Ndeye Fatou Diop Claudine, ñoom ñi nga xam ne dañ leen largué 28 ba 29eelu place daal fu mu toll nii mer ba futt la ñuy def, jàpp ne la tax rek ñu amal loolu ñoom fu mu toll nii mënuñ ko nangu te mënuñ ko comprendre benn yoon. Waaye da cee bokk ne Avenir, maanaam ñi nga xam ñoo di Sigil ak bu bees, ñoom ci bopp daal daanaka ñu ngay dénoncer bu baax a baax compagnonnage bi nga xam ne jotoon nañ ko am ak Yewwi Askan ak ñenn ñi nga xam ñoo woy nekk ci langum politique yi ak la ñu doon xaarandi ci lu jëm ci wàllum tànnee fi. Loolu yëpp daal nekk ci loo xamante ni daanaka lu sigi la, waaye da cee bokk Barthélémy mi nga xam ne moo dirigé maanaam li si Yewwi Askan bi fi la ci diwaanu Ndakaaru, Guy Marius Sagna foofee ci diwaanu Ziguinchor. Beneen taxañ boo xam ne daal jot na ci am ak ku ci nekk péete ba nga xam ne yaa ngi koy am daal, ñenn ñi daal mer nañu ba.
Futu ñi ci ëpp nag mooy ñi nga xam ne ñoo doon yëngatu ci langum politique yi te dugg ci ab kuréel amet.
L'Observateur sax moom it ci loolee la teg ay gëtam tey, ñëwaat bu baax a baax ci yi nga xamante ne ni moom mooy élection législative.
Noonu la ko dëppee moom tam, waaye nag ci xëtam bu njëkk dafa dellu si waat ci genn wet ca kaw a kaw. Mu mel ni daal ak contrôle fiche ci lu jëm ci wàllum parrainage moom la ko duppee. Ginnaaw nag mu wàccee ci loolee ba noppi ni ak kàddu yi nga xamante ni moom Diop Decroix jot na ko amal ci ndodd ki nga xam ne daanaka moom moo nekk maître Abdoulaye Wade ak ki nga xamante ni daanaka moom moo nekk Pape Djibril Fall ci 48 heures yi nga xam ne jot na leen ko jébbal ngir ñu indiwaat seen ay mbiru bopp. Teewul nag jot dellu si waat ci législative 2022 ak bataille yi nga xam ne moo tukkee ci wàllum positionnement yi, maanaam ku ci nekk ak liste yi ak numéro ba nga xam ne jot nañ la koo jox. Loolu nag indi na ay jafe-jafe yoo xam ne mën na sëkk, ndax ñi gën a fës ci xëtu yéenekaay bi ci suuf gi ni da cee bokk. Ki nga xamante ni daanaka moom moo di maire bu Grand Yoff moom tam jot na àddu ci lu yaatu yaatu, moo di Madiop mi nga xam ne jàpp nañ daal fu mu toll nii mbir mi jaay doole la, waaye lañ leen digoon amul dara loo xamante ni jot nañ ko cee def. Da cee bokk tam docteur Cheikh Ndiaye, Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne tam jot na àddu ci wàllu, waaye tam Fatou Diop Bouladine mi nga xam ne moom tamit jàpp nañ daal mbir mi gaañu nañ ko tafee nekkul dëgg, nekkul yoon, ba tax na ab diagnostic gu mat sëkk jot naa ñëwaat ci wàll wi lu jëm ci wàllum situation bi nga xam ne ci lañ nekk fu mu toll nii. Lépp dafa bokk ci wàllum langum politique yi daal, ndax gaañu duñuy fipp daal a génn comme ni ko ñeneen ñi defee ci wàllu Sénégal ak Parti démocratique sénégalais. Waaye nag mënees na xaarane ne ab maanaam waxtaan daana juddu, ndax Khalifa Ababacar Sall ku ko xam ku ne xam ko ci wàllum waxtaan ak déggu, waaye nag bokk na ci wàllum saafara amet.
Walf Quotidien mi nga xamante ne nii ci fël feneen la nekk fi mu toll nii, ñëwaat na ci li nga xamante ne nii kaddu yi ñoom Khalifa Sall sax ak ñooñam di waa Yewwi Askan war a yëkki ngir nag dalal xelu askan wi.
Faaw ñu dagaan baatu askan bi ngir mën a am ña nga xam ne ñoo dugg ci biir liste yooyu la ñu mën a dem ci pencum ndaw réew ma. Ngir loolu mën a antu nag, faaw ñoom ci seen jëm bopp ñu amal ab campagne boo xamante ni daanaka dañuy convaincre ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal. Te loolu nag nekkul ne ay discours layam layam moo koy indi, waaye faaw gaa ñi teg ci taabal ji loo xamante ni lu dëgër këcc lay doon. Ñenn ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci langum politique jàpp ne gaa ñi faaw ñu axé li nga xam ne moo di seen i discours ci lu jëm ci wàllum bëgg-bëgg bi nga xam ne askan bi ci la ñu nekk, ci lu mokk ci wàllum dundin gi, bokk na ci tam li nga xam ne moo jëm seen wàllum logement ak yeneen ak yeneen. Neen daal discours yooyu nga xam ne moom la askan bi bëgg a dégg ngir ñi mën leen convaincre, faaw ñu wax ci bu baax a baax. Waaye da cee bokk li nga xam ne daanaka moo jëm ci wàllum xëy bi, loolu nekk na loo xam ne lu am solo la dala doon. Nee na tamit bu fekkee ñi nga xam ne daanaka ñoo féetee ci wàllum kujje gi la, ñoom tam faaw ñu accès lu jëm seen wàllum discours daal ci lu bokk li nga xamante ni daanaka moo di ab coppite gu baax gu bees gi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ci pencum ndaw réew ma, ak la nga xam ne jot nañ ko faa nemmeeku ci wàllum nekkin ak la nga xam ne moo di règlement intérieur bi ak lu jëm ci wàllum jëfini daal. Faaw ñu gaañi accès li nga xam ne moo di seen ay discours ngir mën a am loo xam ne lu convaincant lay doon. Su ko defee askan bi mën a nangu li nga xamante ni moo jëm seen wàllum doxalin. Waaye nag teewul jot na càmbar tamit ci gën a nag wet la nga xam ne moo bokk ci wàllum tàggat yaram ak transfert yi nga xam ne ñu bare bare ci ay Sénégal jot nañ ci yëngu amet.
Ay ca Libération mi nga xamante ne nii ci wàllu yoon la baaxoo def ci xëtam gu njëkk, ñëw na ci banditisme gi nga xamante ne ni am na bu baax a baax fi mu toll nii ci réew mi.
Mu di wàllum rapport 2019, 2020, 2021 bu OFNAC dala jébbal njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall, ci la dellu si. Waaye ci xëtam gu njëkk dafa daal libéré loo xam ne daal am na solo ba yegg ci loolu, waaye tam jaram ñi nga xam ne ñoo di askan bi, ndax jaaxle gu mat sëkk moo ci juddu, ndax moom banditisme la ko duppee. Jàpp nañu bare bare ñi nga xam ne daanaka ñoo nekkee ci biir état bi wala ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci wet gi daal xaw koo feresu, ku ci ne yaa nga yëngu ci la nga xam ne daanaka moo tukkee ci wàllum luubar. Da cee bokk nag wàllum 94 milliards yi nga xamante ni ba ndege ni ñu ngi koy yëkkati, waaye ba ndege ni tamit yoon dalu ci àddu. Moom dafa dala confirmer li nga xamante ni moo di plainte bu Ousmane Sonko, fraude fiscale bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci wàllum comptable, irruption ak abus conscience yi nga xam ne jot na ci am. Moom Kabirou Mbodj tam jot nañ ko duut ab baaraamu tuuma, ñoom ñi nga xam ne jot nañ ko démasqué. Waaye nag CDP moom tam mu ngi ci wàll wi, ndax Awa Ndiaye ci jëm boppam dañoo jàpp ne da doon couvrir li nga xam ne moo di abus yoo xam ne Sonatel da ko doon amal foofee ci diwaanu Taïf. Moom kañ fa duut ab baaraamu tuuma moo di maire Mbaye Tine bi nga xam ne daanaka moom dañuy jàpp ne moom daal mu nga doon ñoqat di ñoqeet ñoqeet la nga xam ne daanaka moo di koppar yi nekkoon ci caisse municipale ba. Vélingara moom tam kenn demul mu des ka fa nekkoon, moom tam ab maire boobule flagrant délit lañ ko jàppee ci lu jëm ci wàllum corruption, ci wàllum banditisme, ci lu jëm ci wàllum terre ak la nga xam ne daanaka daal moom bokk ci wàllum këyit ak suuf yoo xam ne daal waa ji nee nañ caxat caxatee na ko na ko neexee mu dala dem. Licence de pêche yi moom tam desul ginnaaw, ndax lu bare bare war nañ ko cee càmbar, ndax nañ ko amalee doy na waar ba yegg ci lool. Waaye nag lu bokk tamit foofee ci diwaanu Mbour, Auchan ak emplacement ba mu fa dala am, ñu bare bare jàpp ne wàllum lubal moom moo indil li mel. Tam centre médico social tamit am na loo xamante ni jot na ci addu. Libération yéeni kaay jàpp ne lu ci bari daal maanaam ay salaire fictif moo fa amoon, te lu bare bare jot nañ koo jëbal njiitu réew mi di xaar fu wanente mu njëkk gëtam ci lu jëm ci wàllum yoon amet.
Ayca, buñ ci noppee ñu dem xooli ji wàllu tàggat yaram ak stade yéene kaay mi xëy bàccaat ci xëtam gu njëkk ki nga xamante ne nii moom mooy doomi Bambali ji.
Mu di Sadio Mané, ni ki démb daal moo yëngal caax ya tax nga xam ne moo di Liverpool mën a dundee yaakaar ba ndege ni ci lu jëm ci wàllum course titre fa nga xam ne moo di Premier League.
Niki démb après loolu tamit jot naa amal ab jogante boo xamante ni bu am solo la, man of the moment noonu la ko ñenn ñu duppee foofee ci diwaanu Angleterre, maanaam ñëmm ji nga xam ne daanaka moo gën a ràññiku ci moment yi ñu toll nii. Ba tax na sax daanaka lu jëm ci wàllum Ballon d'Or ñu bare bare di ko ci ñoddi. Teewul sax jot na àddu moom ci wàllu ne loolu daal du ci bàyyeekum fu mu toll nii, ne ko naa la ko bàyyi waale ci suuf ngir xaarandi fu wanente mujjee ki gëtam ci li nga xam ne moo di boobule Ballon d'Or. Keneen koo xam ne jot naa laal bal ba wane boppam daal moo di ki nga xam ne moo di Bamba Dieng, fës lool ci wàllu ndax gestion yi nga xam ne jot na ko amal lu bare bare daal ci wàllum dugal but ak ci ay passe ak ci li nga xam moo di accélération. Ñenn ñi jàpp ne nekk na spécialiste boo xam ne daal bii muy dugal doy na waar ba yegg ci lool, waaye nekk loo xam ne daanaka daal lu spectaculaire la, lu bare bare ñu jàpp ne ak ëllëg yi biiram daal mën na ko am ci wàllum football ndax taxawaay ak jéego yi nga xam ne mu ngi koy def foofee ci diwaanu Marseille, Ahmed.
Ayca, boo ci noppee rek dem suñu làmb tey, yaakaar naa ne mu ngi làmboo li nga xamante ne nii moom mooy Ama Baldé ak Modou Lo.
Seen rinkum daana amati waaw wala déet, beneen laaj la bu samp, waaye daal fi mu toll nii tembe mënees na jàpp ne moom du mën a nekk loo xam ne luy antu la ci diir bi ñu toll nii. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni moo di Jules Baldé, moom nag jot naa tàpp sur la table, jàpp ne Ama Baldé daal fi mu toll nii xaaratul ki nga xamante ni moo di Modou Lo. La ko waral nag mooy CNG seen jëm bopp ñoo leen jox autorisation, fi mu toll nii mën nañu wuti ci beneen adversaire, ndax Modou Lo mi nga xam ne blessure jotoon naa am ba tax ñu gantal boobule combat. Ñoom seen jëm bopp ku ci nekk nag seen toog yaakaar ba nga xam ne yaa ngi koy am, waaye nag mënees nañoo xaarandi fi mu toll nii tembe donc ki nga xam ne moom moo nekk Ama Baldé amal beneen rinkum ak keneen kan lay doone ji budul Modou Lo. Beneen laaj bu samp la, Ahmed. Fii la yëpp lii ma gënoon fasit ci xëtu yéenekaay yi.
Ayca, merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal. Ca kanam tuuti ma fàttali rek ñi nga xamante ne nii ñoom la ñu àndal tey ci bët set, seen première matinale digitale bi nga xamante ne nii moom la leen Seneweb TV ak seneweb.com jagleel, muy am ci suñu.